Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Waaye tata, bu ñu duggee ci loolu, gis nañu ne kii di Bébé Binta nekk influenceuse boo xam ne mu ngi ci réseau yi, ñëpp xamee ko fa, dafa am doom bu jigéen. Gis nañ tamit ñi ko seet si, cadeau yi ñu ko jox, ku ci mel ni ñoom Jojo Glow Skin ak Kiné Ndiaye xaritam, ñoom Fatou Ndiaye, ñoom ñëpp gis nañ ko. Mais dañu gis kenn koo xam ne ñoom ñaar dañu xaritoo woon lu yàgg di ànd, ñu leen di gis, muy Simon Penda. Te ñëpp gis nañu ne ñëwul seet si ko ba léegi. Ay réseau tamit mu ngi publier comme lu mel ni TikTok, mais dugalul dara lu dem si loolu.
Waaw, Bébé Binta maa ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla wéral ko.
Amin, amin.
Bébé bi macha Allah dund ba di ko teral. Di leen félicité mook sama sëriñ boobu, borom këram.
Fallou.
Sëñ Fallou. Macha Allah. Waaw, damay wax ni gis naa ay ñoom jooju ñëpp seet si ko. Macha Allah, di ko rafetlu parce que nag mook jooju dañuy liggéey. Kiné Ndiaye Rose tamit gis naa ko, ay xale yoo xam ne ñoom ñooy ànd nekk ay xarit. Mais Simon Penda man duma ci sori. Xam nga li tax duma ci sori mooy ñoom ñaar ay xarit lañ, te ku ne xam na ni comme bis bi del seegul, lépp lu ne xaj na ci diggante xàccog dóor, lu ne xaj na ci. Peut-être dafa fekk ni moment bi muy amee doom mu nekk ci ay tournage, man loolu laa jàpp, wala dafa fekk ne moment bi muy amee doom mu am empêchement. Mais comme gisaguñ ko daal, peut-être Yàlla mun na def mu ñëw, nañ xool ba xam.
Waaye am na ñeneen ñuy wax ne ñoom ñaar dafa mel dañoo xuloo, dañoo am ay problème.
Ah, mais fii moom kaay ma xamal la benn affaire. Nee naa la nit sax bu toogee nit sax kenn waxul sax, nit dina toog fii ne ñaar ñii di tax waxuñu, fekk kenn ku si nekk yaa ngi concentré ci li la intéressé, mooy sa téléphone wala sa leneen leneen. Man nañ ko jàppee ni rek dafa nekk ci dara rek, dina ñëw incha Allah.
Waaye ki la di Mame Dior tamit gis nañu ne libéré nañ ko, waaye dañ ko takkal li nga xam ne mooy bracelet électronique, maanaam mettre ko sous contrôle judiciaire. Loo ñu mën a wax ci li ñu mel?
Mame Dior moom loolu moom dina diis ci tànk di. Ay waay waaye loolu te yoon rek.
Dama leer de man.
Def ni nga ah leer na lan, est-ce que dëgg la?
Bracelet.
Ah, loolu rumeur boobu man seen na ko gis dégg gu ma ko, mais su moom daal su fekkee takkal nañ ko bracelet, metti na nag wax dëgg Yàlla, te muy seet bu bees wala bégal jëkkëram ñu koy takkal ay bracelet, waaye xanaa guddi da koy tekki. Wóoragu la daal. Waaw, kon loolu moom comme wóoragu la information boobu, kon nañ ko teg nee xam ne moom mënaguñ cee tontu.
Waaye nag Ñu ngi naan est-ce que vu que problème yi fu mu toll nii du am impact, maanaam du am loo xam ne mën na ko jur ci sëyam, vu que du am bët bu ko ay belle famille di xoole daal?
Ah, fii moom li may wax rek, bu ko jëkkëram nobee daal bëgg ko, xam ni nattu la bu Yàlla teg ci kawam. Mun na koo tey, mun na koo bañ a tey, parce que jamono fu mu toll nii moom lépp lu dal ci doomu aadama rek na jàpp ni yow bu la daloon tey faaw nga xool looy satalee sa der. Kon nañ ko ñaan lii ko dal Yàlla na ko Yàlla teggi, te ay belle-sœuram, jëkkëram na ko comprendre, xam ni peut-être nattu la, seytaane la, Yàlla na ko Yàlla teggi daal. Loolu daal laay wax.
Amiin yaare bi ñu ngi koy ñaanal Yàlla teggi ko. Ñenn ñi tamit nee nañu tamit nit booy dugg seen affaire yi del xool sa famille, ndax gis nañ ñu ne jour biñ koy attewaat kii di frère am muy Xalifa, gis nañ ko ci tribunal bi muy nekk di baagante, nekk ci pression boo xam ne tax na ñenn ñu bëri nañ booy def yenn yi war nga si sóoraale sa famille, parce que day am loo xam ne da koy jur si ñoom, ndax bu la dara dalee rek automatiquement ñi nga bokkal ñoo koy gën a sentir, ñoo ci gën a ñoom lay gën a affecté en fait.
Waaw, moom laay wax rek, xam nga musiba buy ñëw, Yàlla buy mbugal dëkk, xoolu góor jigéen bi, xoolu sàcc bi, xoolu kii jaay boppam, day boole bombaat da ñëpp. Moo tax lépp looy def sóoraale sa entourage. Du yow jëmm ji, yow yaa war a xam ne lii may def conséquence bu ñëwee dama koy dund, ndax ku nekk ci ay jafe-jafe kenn lijjantiwu la, boo génne ci jafe-jafe yoo xarijul wala nga xoolaat sa bopp. Moo tax nit ñi nañ sóoraale mbokk yi, nit ñi nañ sóoraale yaay yeeg baay yeeg papa yeeg dëkkandoo yi ak ki la bëgg yërëm la te bëggul dara lu ñaaw di dal sa kaw.
Waa kon nañ sóoraale mbokk yi, di xool bu baax ci li ñuy dugg, loo xam ne du mën a indil benn gàllankoor suñuy famille. Waaye tata nag émission bi nag li tax ñu koy wax mooy jigéen na jonge. Waaye tata, balaa ñuy dugg ci jonge, tata, Sénégal sëy métti na fa, sëyu Sénégal métti na lool. Fan yi lenn rek ngay dégg, diw jëkkëram dóor na ko ba ñàkk na ci bakkanam. Kii nga xam ne moo di Khady Sow, ñu gis ko bu yàggul, ñu dafa ëmboon ba toll ci 7 mois, muy maanaam juróom-ñaari weer, ñu gis ni dañu ne jëkkëram moo ko dóor ba mu génn àdduna. Yow tata, métti boobu jigéen ñi di dund, yow pour yow lan moo ko waral?
Waa man li may wax rek, nee naa la Maam Mor Anta Sali yi ñoo jeex, Maam Jaara it jeex na fi.
Parce que gis nga, jigéen boo ko takkee ci farata Yàlla ak sunna Muhammad, indi ko sa biir kër, yaakaar naa ne bu demee bu dóor des ci, war nga koo mën a delloo ndayam ak baayam ma la ko joxoon. Fàttalikul koroog ba nga demee di ko ñaan si, ñu di la wax ay kàddu dëgg, nga sëgg di déglu. Ndax kilifa boo jugee di ñaani soxna, yónni say mbokk, xanaa yow balaa nga yónni say mbokk, yow ki ngay kiy bëgg dina njëkk a ñëw toog ak waajur woon bu góor, toogal waajuram bu jigéen, toogal frère am, fooy teewal ak sœuram bu dee ñu ngi fi. Ndax bu te waajuram dina la dénk ni la lii da laa doon xaar ci yow, nga ñëw ñaan ma sama doom. Waaye xam nga li ma lay wax mooy yónnil say mbokk ma may la ci soxna. Waaye nag kii nga xamante ni maa ngi yëkkati di la ko may, li ma ci bëgg mooy nga téel ma ko, yaral ma ko, defal ci moom diine, defal ci moom ngor, ndax def naa ko ci moom waaye dafa matul, nga ñëw jël ko ci samay loxo, mottalil ma ko.
Nga yërëm ko, yiir ko.
Yërëm ko, yiir ko, dëkkal ko, dëkkoo ko. Sëy boobu loolu lépp tuuti lu ci manqué ci yooyu ma la wax rek, sëy ba sooxe na, lafañ na. Li ma la wax yépp danga ko war a dëkkal. Jigéen boo ko takkee ci farata Yàlla sunna ak mama, dugal ko sa kër, xorom waru koo jënd sa biir kër. Danga koo war a yiir, danga koo war a dooleel, danga koo war a suturaal, danga koo war a jàppale, danga koo war a yërëm, danga koo war a dëkkal, danga koo war a dëkkoo. Parce que loolu mooy jigéen. Te jigéen danga koo war a nabb nabbee. Góor, jigéen da koo war a nabb nabbee, parce que nag ñun jigéen ñi matuñu. Ndax buñ ñu matoon ñun duñ ñu muur ba pare dem leen ngeen muñ. Waaye léegi buñ leen ne dem ngeen ngeen muñ, nga tasante góor goo xamante ni xamul àdduna, góor goo xamante ni yaruñu ko, góor goo xamante ni dafa violent, yow kooku nga dugg ci ay loxoom, yow dee nga, yow sa dund dootul neex. Moo tax kuy ñaan Yàlla, ñaanal góor goo xamante ni bu meree day ànd ak dal, bu kontaanee day ànd ak dal. Te lu mu loo ko def lu ko naqari, dina fàttaliku ni bis bañ lay muur di ma la andil, neewu ñu ma yow muñal, yow lañ ni muñal, kon naa ko muñal. Boo ko muñalee rek àdduna neex. Waaye du dóor sa doom, sa jabar, di ko toroxal ci sa kanamu doom. Ba xam nga ni am na ci xale yoo xamante ni seen rancunier ci ba ñuy ndaw lañ ko gis ci seen baay.
Waaye ni mu doon jàppe seen yaay di ko
di leen toroxal, di ko dóor. Xale boobu loolu la yaakaar mooy àdduna. Fekk yow rey nga sa doom. Te am na doom yoo xamante ni ay mbañu rus lañ. Soo toroxalee seen yaay, ñoom dañuy bëgg a màgg, bëgg a venger wu ci jigéen bu ñu nekkal, parce que dañuy foog ne noonu mooy yarga, noonu mooy àdduna, noonu.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.